Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nu ngi nuyu bokk yi ñuy bàyyi xel yépp, tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu boroom dolli koo sàmm, dolli koo kattanal ba naa li mu naa la liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yépp, Yàlla subhaanahu wa taala may ko kattan gu mu ko defee te mu ànd kook taalibe yi. Bokk yi, kenn ku ne xam ni bu yàgg ba tey ñu ngi ci waajtaayu bés bu mag, di bés bu tedd ci nun, muy bés bi nga xam ni ci la Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul jóge woon Njaareem ñibbi si Touba, dëkkaale ji ak boromam, ci taxawaayu Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ni moo ko njëkk a wóotu gannaaw. Tey tombeek 17 ci weeru août ci atum 2022, yamook ba tey 18 ci weeru muharram ci atum 1444. Nu ngi en direct Touba ci waajtaayu bés boobu bi war a doon suba, incha Allah rabbi. Nu ngi toog ak kenn, jàpp naa ni ñu bare bari ci ñuy bàyyi xel miin nañu ko, muy Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane, di kenn ci kërug Daaru Xuddoos. Ñu ñëw rek ci ay tomb ci moom, xëy na dañ koy bàyyi mu nuyoo ak internet yi bàyyi xel Wilaya TV yëpp. Bu ko defee ñu daal di doog a dugg ci jotaay bi. Kon sëñ Ahmad, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmaande sun borom ak njëggalam ak képp Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak siira bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñaan sun borom dolli ko sàmm te may ko wér, barkeb Cheikhul Xadim. Di nuyu bu baax jëwriñam ji ko nekkal fii di sëriñ Ahmadul Muxtaar ak mboolem ahfaat Cheikh Mouhamadul Moustapha yëpp. Di nuyu mboolem talibi Sëriñ Tuubaa yi fuñ fi man di nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñaan suñ borom defal nu tawféex, gàttandu ci liggéey bi, defal nu ci lu kawe njort.
Amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Fa tabaarakallah, sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci nuyoo bu matale bi nga xam ni def nga kook sunuy internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Wilaya TV. Comme ni ma ko waxee woon rek, ñu ngi ci waajtaayu bésub màggalu Isriina Muharram, war a doon suba incha Allah fii ci Daaru Xuddoos. Mu mel ni itam waajtaay wi kenn ku ne xam na ni jugoon nañ ngir feeñal pàkk yu tedd yi nga xam ni Cheikh Amadou Moustapha moo ko sancoon ci teewaayu Sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul, maanaam ci nekkam fu mel ni Nday di Mbàkke waaye Tindoo di Mbàkke, muy pàkk yu sell di pàkk yu màgg yoo xam ni Cheikh Amadou Moustapha moo ko sancoon di fa wéetal boroomam, waaye itam di fa liggéey ci santaane Xaadimu Rasuul. Tey rek ñu bëgg a ñëwaat ci ñaari dëkk yooyu ngir indi yaatal ci reportage yi nga xam ni defoon nañ ko fa. Mu mel ni Tindoo di itam, ni ma ko waxee, dëkk la boo xam ne Cheikh Amadou Moustapha moo ko moom, ndax moo ko fi, moo ko sanc, moo ko fi la ko baax. Tey buñ bëggoon a ñëwaat rek ci jubluwaay bi nga xam ni moom la Serigne Modou jublu woon ngir sanc dëkk boobu.
Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Seexil Xaddim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi dellusiwaat di yëkkati sunu kàddu, di jéem a laalante biir ak fàttalante ci ay taxawaay yoo xamante ni mag ñi doon nañ ko taxaw démb ak barki démb, muy taxawaay yoo xamante ni moo indi yoon wi fii mu agsi. Ñu war cee fàttalante ak njaboot gi ngir rek bëgg sunu yitte mën a dolliku, bëgg itam sunu taxawaay gën a mën a fés, gën a bëgg a sàmm itam ndono li fi mag ñu bàyyi woon. Bokk yi, li ñuy waxtaanee ci sun gannaaw la ne, newul ci sun kanam. Kon am na jubluwaay buñ ci jublu. Waaw, ndax li ñuy waxtaane lu weesu la. Li ñuy waxtaane lu weesu nag dafay mel ni am na ay bind yu ci nekk yuñ bëgg ndaw ñi nafar ko. Loolu moo tax ñuy delluwaat di gëstu ji la woon démb, di ko fàttalante. Te mag ñi dañuy wax ni giliñ la ko soññ gannaaw la ko doxe. Buñ la fàttalee sa démb, fàttale la saw mag ci luñ newoon, daana tax nga am jom, daana tax nga am yitte, daana tax tam nga am farlu.
Ci lu wér.
Mën a def dara.
Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëpp war nañ koy bàyyi xel, ndax Yàlla daa dogal mu jëkk a wuutu yonante Sëñ Tuuba, jëkk a wuutu Sëñ Tuuba, ndax moo mag ci ak njabootam, wuutu ko itam ci at yu néew, réalisé fi itam loo xamante ne ni ñëpp teg nañ ci seen bët. Koo dégg muy wax Cheikh Moussa da koo naw, naw nag jikko ak jëf moo koy waral. Waaw, man nga bëgg nit te doo xam loo ko bëggee, man nga ragal nit te doo xam loo ko ragale, waaye naw moom jikko la ak jëf. Muy borom jikko ju rafet, di borom jëf ju rëy, di boroomu njàmbaar, di borom aw fit itam, di nit ku am objectif yu sori. Ndax dëkk boobu yi tudd Usnu Maab mi ngi ko sanc ci ndigalul Sëñ Tuubaa. Ginnaaw boo xamante ne ni sëriñ bi jóge na Ceyeen Jolof ci 1912 ñëw Njaareem, la leen yabal Tuubaa, ni leen foofaay dëkk ba fa laa jëm si. Moom Cheikh Mouhamadul Fadel, sëñ Masamba, sëñ ma Roqaya Buso, na ngeen dem Tuubaa. Yàgguñu fi, sëriñ bi jox ndigal borom Daarul Muxti ni ko nañ wuti ay dëkk di ca liggéey ak jaamu Yàlla. Ni ko koo xamante ni mën naa am dëkk suufus boppam mu wut ko, suñ mënee bokk itam baax na. Kon da ngay gis ni bonne gouvernance buñ koy wax, Sëñ Tuubaa bokk na ci ñi ko incarné. Décentralisation itam mel na ni feeñ na ci aw doxalinam, ndax njaboot gépp ci penkam lañ ne woon, waaye ñu gis ni mu leen di orienté. Nga xam ne bim leen ko waxee, ñoom dañoo dem Njaareem siyaare ji sëriñ bi, waxaat leen ni leen foofaay dëkk ba falaa jëm si, bëgg ngeen wutu ab ay dëkk, su sama jumaa ja pare ngeen di fa jóge si di julli si ajjuma Tuuba. Sëñ Moussa wax sëñ bi ni ko Mouhamadul Fadel de am na ci tawféex, ndax fii ci Ndindi Abdou am na xol bu ko fu dogal foofu suuf fa la ne. Looloo tax sëñ Fallu soppiwut turu Ndindi wi, ndax nee na ginnaaw dugg na ci nopp sëñ Tuubaa te waxu ci dara, du ko soppi. Yooyu itam da nga ci gis seen taalibe ak ni ñu jàppee sëñ bi ak seen worma ci moom. Sëñ Moussa gor Tindodi ci 1914. Colloque lañ ko def, mooy gor mu tëdd. 1915 ñu settali ko, mu daat koy sanc. Booba itam seeni at mi ngi toll ci 25 at, weesuwuñ ko.
25 ans.
25 ans. Wala buy tega tuuti lay teg. Loola da nga ci jàngee seen jom. Ndax 25 ans sanc ci ab dëkk moom Jafe na.
lu jafe la. Mën naa ne sax amul jamono ji.
Déedéet, jamono ji moom dafay wax ni buñ tëddoon ba guddi ñi yéene ni ku fi dëkk kër baayam na génn, ñi fanaan biti dana bari.
Lu wér.
Waaw.
Ndeysaan.
Moom nag teel a am jom la. Moom mu sañc Usnu Maab, sëñ Fallu sañc Ndindi, sëñ Mor Roqee Busa sañc Darul Xaddim, sëñ Masamba sañc Darul Karim. Ñooñu ñëpp at yooyu daanaka rawante wuñ. Biñ ko sañcee itam ñeenti daara la fa jëkk a def ci 1915. Ca déwén sa di 1916 mu xar daara ya, daara ju ci ne ñu xar ko def ko ñaari daara muy juróom-ñetti daara. Mu doon fa tarbiya ñi mu àndal, ñi ñu ko jox, di leen yar, di leen jàngal, di leen toq ci liggéey.
Muy xidma, muy liggéey boo xamante ni soxla woo ci fii ak pay, danga koy def rek ngir jëmmi Yàlla. Ginnaaw bi ci 1920 la ko lotissé, def ko ab dëkk. Mu doon njëndi lu rëy yoo xamante ni mag ñu bari foofa lañ dëkk ci moom. Mboolem magi Sëñ Tuubaa itam ci bari fekk nañ ko foofii ci dëkk boobu yi. Muy dëkk bi nga xamante ne ni moom la sëñ Moussa jëkk a sanc. Tindoo di nag turu pël la, waaye dëkk ba Xusnu Maab la tudd. Inna allazina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusnu maabin. Sëñ bi daana ko wax ne tuuba lana wa lakum xusnu maabin. Bi nga ko xamante ne nii lotissé na ko nag, def ko njënni 1920, fa sañ ci daaray Alxuraan, jëli sëñ Maxtaar Ale Lo, nga xam ne Ale Xarimaam a ko jur. Ale Xarimaam mi ko jur ak Aminta Lo ñoo bokk xarimaam, doomi nijaayam. Mu yor daara ja di jàngale. Mu jël njabootam dugal ci daara ja, jël njabootu ñi mu bokkal sëñ Tuubaa te seen njaboot toll ci jàng dugal ci daara ja, jël itam njabootu taalibe yi nga xamante ne ni mooy seen kilifa dugal ci daara ja. Daara jooji sëñ Modou Matar Ale yoroon foofu ci Usnu Maab, fa la sëriñ Cheikh Mbacke jànge alxuraan. Foofu la sëñ Mbacke Madina jànge alxuraan. Foofu la sëñ Modou Baara jànge alxuraan. Foofu la sëñ Abdou Karim mi taawub Cheikh Mouhamad al Fadel jànge alxuraan. Foofu la sëñ Abdou Salaam mi magi sëñ Aliou Mbacke ak sëñ Ahmad Tindodi, foofu la jànge alxuraan. Foofii la sëriñ Abdoul Aziz Baara moom Cheikh Mouhamadou Lamine fa la jànge alxuraan. Sëñ Modou Mbacke Gelongal foofii la jànge alxuraan. Mu doon daara ju xumb yoo xamante ni wax nañ ni daara ja sëriñ Abdou Salaam moo fa jëkk a mokkal. Moom suñ borom daf ko defaloon xel mu neex ak ubbeeku ci jàng. Ginnaaw bu ñu jàngee alxuraan ba pare itam, sëñ Maxtaar Jëng Guyaar moo fa yoroon daara ja di leen jàngal xam-xam, muy xam-xamu diine. Kon Usnu Maab daara la jum doon yare ay nit ngir sol ci seenum xel xam-xam. Waaye daaray tarbiya la itam nag, ndax daan doon ak i tool ñuy yëngu ca te tool ya, muy tàggat seen jëmm ci nangoo liggéey. Foofu ci Usnu Maab itam la jëkk a sose toolub àllarba. Waaye bi sëñ Tuubaa di nekk dugub lay bay, ndax boobu dugub lañ soxla, muy dundu kër ga. Foofa la waxe woon mag ñi, kenn ku ne indi dara, ñu di ko bay dugub, bu ñoree ñu di ko góob, di ko def ci ay sàq, di ko yót sëñ Tuubaa Usnu Maab. Foofee itam la doon yare njabootuk sëñ Tuubaa gi, njabootuk sëñ Tuubaa gi, muy doomi sëñ Tuubaa yëpp.
Yëpp.
Jaar nañ Jaar nañ Waaw, surtout tout tànk yi moom dañ fa dëkkoon.
bàyyi ginnaawam. tànk yi.
Mel ne Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Saliou, Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Abdou Khadir, Sëriñ Mourtala, doomi sëñ Tuubaa yëpp jaar nañ fa. Mu boole woon di leen jàngal ak di leen yar, ndax li seen bàyyi nisaroon ci ñoom ci yar leen ak jàngal leen, bi muy dem ci ñu jàng dong lañ toll. Kon faaw mu am fi ku continuer liggéey ba. Loolu toujours war mat day bàyyi xel, ndax rupture amut ci diggante yarub sëñ bi ak yarub sëñ Moussa.
Benn la.
Ni ko sëñ Tuubaa yare woon rek noonu la yare woon, te loolu jamono moo ko prouvé.
Ci lu wér.
Mooy bi fi njaboot goog yi mujjee nga xam ne moom moo leen yar, nit ñëpp dañ naan doomi sëñ Tuubaa yëpp a baax.
Ci lu wér.
Te ñee sëñ Tuubaa leen yaral boppam, moom Cheikh Mouhamadul Fadel, Cheikh Mouhamadul Lamine, Cheikh Mouhamadoul Bachir, Cheikh Abdoulahi borom dër bi, ñooñu sëñ bee leen yar. Waaye ñeneen ñi ci des moom sëñ Modou leen yar, te yar bi Soppikuwut.
soppiku.
Foofu ci Usnu Maab itam mel na ni mag ñu bare bari ñoo nga fa woon doon ko fa wettali ci liggéey yooyu yi nga xamante ne ni moom lay simb. Kon ab dëkk la boo xamante ne ni Jaamu Yàlla ak liggéey moo taxoon mu sanc ko. Loolu la leen ci sëñ bi santoon. Gannaaw boo xamante ni jota dina muy sars yi nga xamante ni moo tege ci kawam bari na, la fa yóbbu sëriñ Cheikh. Mu dem Tindodi àggale ji fa ab liggéeyam. Foofu sëñ Cheikh ne doon jëwriñu dëkk ba, sëñ bi boole ko ak mag ña, mu nekk fa di leen làddante ci seen wàllu àdduna, nekkal fa sëñ Moussa itam. Sëriñ Cheikh itam bi mu demee ba wuutu sëñ Moussa, nga xam ne galfan na ci 1948 la fa yóbbu sëñ Ahmad Tindodi, wàcc ko foofa mu yor dëkk ba. Loolu itam da nga ci gis rek seen formation jeexital bi muy am, ndax sëñ Ahmad Tindodi moom bi ko sëñ Cheikh di yóbbu Tindodi, moom 24 at la am. Fekk fa mag ñoo xamante ne nii ci gannaaw sëñ Tuubaa lañ toppoon ba ci sëñ Moussa, tey sëñ Cheikh di seen jëwriñ, mu boole leen ak ndawul 24 at, mu war leen a lijjanti. Kooku buñ ko defarul woon, Loolu du sotti.
loolu du sotti.
Sëñ Axma nekk fa, nekkal fa sëñ Cheikh, nekk ci kanamu njaboot ga, yitteem jëpp itam mu jëmale ko ci luy tax dëkk bi sax, ndax ndono la luñ leen bàyyeel, ndénkaan la itam. Te as gor itam ab nawleem du defar mu yàq. Sëñ Moodu sañcee ab dëkk, lay dundal dëkk ba, ñoom ñoo ko war a Defar.
defar.
Sëñ Moodu nag bépp dëkk boo xamante ni daana ko sanc, dana am jàngalekatu alxuraan, ndax ñiñ koy jox diine tax ñu jox ko. Dana am jàngalekatu xam-xam. Dana am itam daaray tarbiya, muy ñi nga xamante ne jàng daa weesu ci ñoom, ñu tàggat seeni cër ci liggéey. Dana am itam ab lawbe, mooy yett dab yi ñuy jëfandikoo ak di yett gopp yi ñuy baye. Dana am itam ab tëgg, jumtukaay yi ñuy liggéey moo koy defar ak di ŋànk dab yi bu yàqoo. Dana am itam ab wuude, ndax mbokk yi ñuy roote ji di ko ñaw ak yeneen yi ñuy soxlawoo mu leen ciy féete. Yooyu yëpp dëkk bu musa sanc boo fa demee da nga fekk, te ci ndigal lañ fa ñëw.
dana fa
Te yooyu mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Nit ñi faaw ñu tàmm gàttandu leen, tàmmal leen dunde seenu ñaq. Te loolu képp ku yilife, loolu sa waru gar la, nga jàpp ndalal ñi topp ci sa gannaaw, foo ñu mën a yëngutoo mbir nga mën a sàmm seen ngor, sàmm seen diine, mooy wutal leen barab yu ñuy liggéey. Lii xew rek nga xam ne toujours état la ñuy dal ci kawam ngir mu mën a taxawu njaboot gi, ñu mën a am lu mu def. Booba ñoom ñoo représenté état ci njaboot gi. Bu dee borom dëkkit dara warta manqué, lu dëkk ba soxla dañ koy jéem a wuti, taxawu waa dëkk ba itam bañ am dara. Te booba ay tool a xew, mooy ñu daggal leen suuf suñ mën a baye, waaye wutal leen itam ñu leen di jàppale ci jumtukaay yi ñuy bayee, bañ mën caa récolter loo xamante ni danañ mën a sàmm seen ngor, sàmm seen diine. Noonu lañ fay rëdd jàkka. Bu ko defee yooyu mooy yi nga xamante ne ni mënta ñàkk ci ab dëkk. Rëdd fa itam barab boo xamante ne ni fa la ñuy yaxantoo, ko am njaay andi ko fa, donte booba jaay taxut mu mel nii mu mel ci jamono jiit, waaye dana am ci barab yoo xamante ne ni soo fa demee li nga soxla da nga ko fa fekk. Ginnaaw mag ñoo ñii nag la dëkk bi ñëw ci loxo yi njaboot gi fa nekk. Ku fa toog itam xam ne dolli ko na.
Ci lu wér.
Bu baax a baax.
Foofu lañ bëggoon a ñëw sax. Mu mel ni kooku mooy Cheikh Amadou Moustapha, mu mel ni itam moo njëkk a wuutu Serigne Touba gannaawam. Kenn ku ne gis lim def, ndax lim def lépp ci jom la ko defee. Ndax koo xam ni bi ngay sos dëkk bi 15 at nga am, te jamono ji jàpp naa ne ñi am 15 at amuñu xalaatu sosu kër sax, mën naa ne bay sos dëkk wala ñu néew la ciy doon.
25 ans.
Kon 25 ans jamono jooju ku ko am taxawal lii mu taxawal, wuutu li nga wuutu, tey dox dara manqué wut, kenn mënut a xàmmee doxinu sëriñ bi ak doxinu Cheikh Amadou Moustapha. Loolu jom la ku fit ak itam formation bu dëgër. Kon dañuy ñëw rek ci doxinu maanaam fii dëkk ba toll, ndax wax nga ko léegi, jàpp naa ni itam ak coppiku gu rëy am na fa. Ndax ca doxin wañ ko bawoon rek ca la nekk ba tey.
Ngir formation ba nekkoon ca ñooña moo nekk ci ñii itam. Kon dañuy daal di ñëw rek ci doxinu dëkk ba nag jamono ji ñu toll muy Tindodi.
Waaw, ginnaaw boo xamante ne nii ñoo ñiy dëkk bi jaar ci seen loxo, suñ borom jëfandikoo na ci coobareem, ndax sëñ Moussa ko sancoon. Ginnaaw bu mu fa jógee, sëñ Cheikh ay kilifa dëkk ba, moo fa yóbbu sëñ Axma Tindodi. Sëñ Axma ca jamono yi mu fay nekk la dëkk ba laaj muy gas ay teen. Sëñ Moussa gasoon na fay teen, waaye taxul woon ndox yomb fa. Sëñ Axma dolli waatoon na fa yeneen teen ngir gën a jàppandal nekkinu doomu aadama ci biir dëkk ba. Tabax defoon na fa école itam ngir gën a mën a moderniser njàng mi, gën ko méngale ak jamono. Ba pare conserver li fi newoon, muy daara yi mu fi fekkoon, muy daara yi alxuraan ma nga fa, daara yi tarbiya yi ñoo nga fa. Waaye teewul nag ñu dolliwaat ci beneen jumtukaay bu bees boo xamante ne ni dama gën a yaatal ci am njàng, muy école.
Macha Allah.
Mu def ko fa. Def fa itam barabu fajukaay, ndax àdduna day dox. Médecine traditionnelle bi mi ngi fi woon, waaye médecine moderne bi itam doonut lu mën a ñàkk, te nit ñi dañ koy yittewoo, te bu fa amul dañuy jóg ji ko wuti ci yeneen barab. Moom itam taxoon na mu wut fa koo xamante ni nii ci loolu lay yëngu. Doon itam ku ñeme nit ñi te jege leen, ndax nit ñi ku leen bëgg a dimbali faaw nga Jege leen, di xam seeni soxla.
jege leen. Ci lu wér.
Di ca taxaw, di xam seeni yitte, di ca taxaw. Moom noonu la doon dundee, nga xam ni ku woyof la woon te mën a muñ, ku yaatu la woon te tabe te lewet, ku bari njariñ la woon. Bi Yàlla dogalee nag mu dëkkaale ak boroom, moom sëriñ Ahmad Tindodi, sëriñ Aliou mi nga xamante ne ni moom la bokkal soxna xarimaam des gannaaw, mu téye dëkk ba. Waaye sëriñ Aliou yàggut ginnaaw sëriñ Axma mu dem, dëkk ba ñëw ci loxo yi sëriñ Cheikh Aliou mi nga xamante ne ni njabootu soxna xarimaam moo ci mag, mooy xalifa sëriñ Aliou ak sëñ Axma Tindodi. Ndax sëñ Axma bàyyiwut doom, kon doomi sëñ Aliou mooy doomam. Kon sëñ Cheikh Aliou moom mooy jëwriñu kër ga. Moom itam bi mu ñëwee dara du yitteem lu dul lii ñu ko bàyyeel, mu yóbbu ko ca kanam.
Macha Allah.
Tey boo demee xaru kanamu dëkk ba, wax dëgg Yàlla, da nga xam ne ki ñu ko bàyyeel yaa fuusut.
Ci lu wér.
Ndax jafe-jafe ndox bañ amoon, ba mu ñëwee réglé wu na. Kenn ku nekk léegi sa kër ngay toog.
Ndox ma di la fekk.
Ndox ma di la fekk.
Macha Allah.
Loolu ab taxawaay la boo xamante ne ni dana tax nit ñi seenu toogaay ci dëkk ba mën a jekk. Naka noonu itam xaru kanam ba dëkk ba muy jumaa jee mu fa def. Jàkka la fa mag ñi bàyyi woon. Te jàkka ji itam jàkka ju yamamaay la. Jafa sëñ Moussa defoon, nga xamante ne nii ca jamonoom sàkket lañ koy def, ginnaaw bi ñu tabax ko tabaxu ban, ginnaaw bi ñuy tabax ko tabaxu ciment. Sëñ Cheikh Aliou dikkee, yitteem ju kawe ak farloom, wax dëgg Yàlla def na fa jumaa joo xamante ni nii ku ñëw Da nga xam ni lii ñu ko bàyyeel, bàyyi na ko xel.
taaru lool. Ndeysaan.
Te jubluwu ca dara nag lu dul suuxat njëmbatal mag ñi ak àggale seen yéene, ndax damay wax ni liggéey bi dara desatu ci lu dul mottali yéene.
Mottali rek.
La mag ñi doon yéene doon ko nisar, ku ñëw ca lool rek nga war a dox. École ba itam dafa tabaarakallaa dolli ko na bu baax a baax. Marché ba itam ma nga fa. Aw yoon itam am na fa. Fa tabaarakallaa, fan yi ci gannaaw rek nattaat nañ yoon wi ngir bëgg koo ñuulal. Loolu itam daa bokk ci ay taxawaayam yoo xam yàgg na ko nisar.
Tarkalla.
Kon dëkk ba xar kanam ba soppiku na. Kër sëñ Moussa ak jëmmi boppam ña nga xamante ne nii ca la sëñ Cheikh ne woon, sëñ Ahmad Tindodi dikkee foofa ca kër ga la nekk. Soppi woon na xaru kanamam ca nam mane woon ca bam fay nekk. Waaye boo fa demaatee itam da nga xam ni sëñ Cheikh ma ngi koy dundalaat bu baax a baax.
ci lu wér
Boole koog nag léegi du fa jóg.
Ndeysaan.
Bari fa ay tànk lool, ngir gën a mën a jege njaboot gi, ngir mën a sottanteeg ñoom ay xalaat ba Liggéey boobee ñu ko bàyyee jëm kanam. Loolu daal mooy jaar-jaar yi nga xamante ne ni dëkk ba am na ko ci ay taxawaay. Chef de village yaa nga fa, mag ña fa sëñ Moussa bàyyi woon seenu njaboot a nga fa. Yeneen nit itam jóge nañ ci yeneen barab ñëw foofa ngir bëgg a dëkk si ak sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ba tax na dëkk ba fi mu toll nii weesu na ab village. Dëkk bu mag la.
Ndeysaan.
Ndax am na courant, am na ndox, am na téléphone, am na aw yoon, moyen de transport bi jàppandi na, 20 dërëm nga déparé foofu ñëw marché Ocass. Minute yu néew nga delluwaat. Loolu wax dëgg Yàlla taxawaay la boo xamante ni ñu ngi ñaan suñu borom mu gën a jëm kanam.
Amiin.
Ñu ñaan njaboot gee fa nekk suñu borom gën leen a dëgëral.
Amiin.
May leen kàttan la mag ñu doon yéene ñu yóbbu ko fu gën a kawe seen jot. Loolu daal ab tënk la bu gàtt.
Tubaarkalla.
Ci dëkk boobu di Husnu Maab.
Jërëjëf Serigne Ahmadou, ñu ngi lay sant bu baax. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Moustapha. Taxawaay yu rëy yooyu yëpp moo ko matale, waaye itam njaboot gi nga xam ni bana leen fi des ñu ginnaaw benn yoon ci matale. Kon ñi ngi ñaanal Serigne Saliou mu yàgg taxawaay bi ba moom itam yéene yëpp mën a sottee ci loxoom. Kon ba tey rek ñu desandi ci Cheikh Amadou Moustapha, ndax moom itam jàpp naa ni ay jëfam ak i mayam buñ ko doon lim sax duñu matal, waaye dañ ciy jéem rek jël ci jukki bu ndaw man cee am bind buñ ci jànge. Dañuy daal di daanu si rek ci Nayde Mbakke, ndax moom itam pàkk la boo xam ne ci taxawaayam la sottee ci teewaayu Serigne Touba Xadim Rasul. Moom itam di bëgg dëkk yi nga xam ni bokk na ci njëkk sos. Kon moom itam dañuy ñëw rek ca jubluwaay ba, daan mën naa ni sax jubluwaay yi benn la, waaye barab yi du benn. Kon dañuy daal di rek ñëw ci Nayde, bu ko defee nga indil ñu ci tënk bu gàtt rek boo xam ne danañ ci mën a jële bind.
Waaw, ba tey ci pëstéefam ak yitteem ju kawe. Moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ci ak njàmbaaram ak ngóoraam. Sëñ Thierno Diouf Lambaye da ko mos a wax ni ko: dama bëggoon nga wax ma piisub góor nu muy mel.
Piisub góor.
Piisub góor. Am ndima loo xam ne moom ndimal góor la. Nu muy mel. Wax ma itam piisub jigéen nu muy mel. Sëñ Moussa ni ko nga jublu ci lan? Mu ne ko bu ma xamee piisub góor ma dogal la ci tubéy. Mu ne ko boo xamee piisub jigéen nag? Mu ne ko ma xotti ci ay kumba ñun ñëpp nu waddu ji, yow doo ngay góor.
Ndeysaan.
Loolu ak jàmbaar la, jàmbaar lay wane. Boo xamante ni ñëpp nangul nañu ko.
Ci lu wér.
Musta toog, musta noppalu.
Lu wér.
Ndax koo xamante ni sëñ Tubaay sa waajur, moom nof lay waroo koo séentu fenn.
Ndeysaan.
Ci sanc goog yi mu doon sanc dëkk yooyu nga xam ne dara lu ci dara lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa. Bëgg suuf taxut, wut am koom mum def ci poosam taxut. Dafa bëggoon a liggéeyal sëñ Tuubaa, liggéeyloo ñi mu àndal.
Ci lu wér.
Ndax daana wax ni kat lépp lu fi waay liggéey ba seex, bi nga koy liggéey maag yow ko ànd.
Waaw, te mënoo ko ca.
Ba pare nag ma ëppalee la njureel gi. Daal ni nañ dem ca curi ba. Muy fa ñuy yeew fas ya, fas wu fi waay indi sëñ Tuubaa indi naa ko fas wu ko gën.
Lu wér.
Nañ dem ca néeg ya, néeg bu ko waay takkal takkal naa ko néeg bu ko gën. Nañ dem ca sàq ya, kenn dàquma bay, kenn ëpp ma sàq yoo fi indi. Daal ni nañ dem ca kaamil ya, kenn dàquma bind, kenn ëpp ma kaamil yoo bind. Yëkkati loxoom ni bindal naa ko 42 kaamil yoo xam ne moo ko bind ci loxoom, bokk ko kenn te bokkut ak kaamil yi bokkaat tey. Kon liggéey yëpp la doon def. Daana gori gayet, daana yettim ñax, daana rabat, daana bay. Yooyu lépp dam ci jublu woon rek mooy wut ngërëmal sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Nayde goog yi moo ko sanc ci 1922 la sanc Nayde, nga xam ni booba itam du mag 32 at ci la toll. Te ba léegi borom 32 at moom
ba tey de yaakaar naa lu def lu sotti lu bari.
moom yaakaaruma ni Bëriwul.
Waaw, foofu la jamono toll.
Moom booba ci foofu la toll.
Ci lu wér.
Ak sancub dëkk nag ni mu mel. Ndax dëkk moom boo sanc na la wóor ni ka ko sanc dund na ak tumuranke.
Ci lu wér.
Ndax da nga fanaan biti, da nga xiif te doo lekk, da nga mar te doo naan, da nga soxla wéttal te doo ko gis. Ci àll bu xonq coy 1922 moom la sanc foofu.
Ndeysaan.
Jubluwaay ba mu amoon ca Husnu Maab, amoon ko ca Ndiisoo, jubluwaay boobee rek la am ca Nayde, mooy fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéey lu mu joxe addiya. Foofa itam daana fa dem di fa fekki taalibe yi nga xamante ne ni ñoo fa nekkoon, ay daara ñoo fa nekkoon. Kon ay daara la doon sanc, daara yi ñoo mujj doon ay njënni. Waaye dëkkam bu ne daara la jël bennoo. Foofa ay daara fa newoon di bay.
Di yóbbu Njaareem sëñ nga xamante ni ni moom it ci boppam ci ab liggéeyam mooy bind kaamil. Su dongo yi baree ba pare mu boole mbay ma ak kaamil ya ak addiyey boppam. Dañuy wax ne ab na at moo xam jox na ko 12 sàq.
Sëñ bu mag.
Sëñ bu mag bi moom la ko sëñ Moodu jox. Boole ca 10,002.
Ca booba.
Ca booba.
10,002.
Ak kaamil.
Ca Yàlla.
Yoo xam ne moo ko bind, kaamil Alxuraan boo xam moo ko bind.
Jom Moo ko ëpp ci àdduna.
ci loxoom. Loolu la doon nekkee Tindóoli fële Nayde. Nayde googu itam bi mu demee ba Galfan la tasenteeg njabootam di noppi ci am njàng. Ñi ci mag muy sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina. La woolu sëñ Cheikh ni ko Nayde suuf sa lijjanti naa ko ba coow weesu na ci. Dama bëgg nga dem fa liggéey ndax danga ko man. Sëñ Cheikh ni ko danaa ko man. Booba itam la wax sëñ Mbàkke Madina Touba Kayel, ndax sorewut ak Nayde ab sanc, suuf sa lijjanti naa ko ba coow dana ca wees. Maa bëggoon nga dem fa liggéey ndax danga ko man. Mu ni ko danaa ko man. Kon danga ci gis ni ñoom kat kopp koppaluñ seeni doom.
Lu wér.
Néewuñu itam di leen aj ca kaw def ñi ci des ay baadoo la.
Mukk.
Waaye ni taalibe yi doon liggéey di ñaq, ñoom noonu lañ doon liggéey. Te ñoom ñëpp nag kenn ku ci nekk fa nga nekk di bay, kañ ngay xam sa tolluwaayu mbay mooy bu tool ya paree ba nga dem ci sëñ Moodu jébbale ko ba mu yable fa. Suñ ko jaayee ba pare, ka ko doon jaay moo lay gis ne la sa mbayum daaw ma de nangam la ci xaalis, waaye ñoom toppatootuñ ko.
Cey.
Su mbay ma paree rek ñoom jébbale nañ ko.
Pare nañ ko.
Waaw, léegi sëñ Modou fay yeble, bu ko defee fekk ñu saytu gerte ga ba mu féete boor, saytu dugub ja, ñu jaay gerte ga, wax leen ni leen seen mbay ma day bañ ko seetee nangami ton lay peese wala nangam ci ay barigo la. Loola dong lañ cey xam, waaye amatul denn lu ciy jógewaat di ñëw ci ñoom. Kon seen bopp taxutoon ñu ne fa, sëñ Moussa moo leen fa bàyyi woon, ñu ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa. Foofee ca Nayde fa la sëñ Mbàkke Soxna Lo mi gane àdduna ci 1934 la gane àdduna foofee ca Nayde, ndax boobu fekk na sëñ Cheikh na fa. Sëñ Abdou Fatah itam foofa la gane àdduna. Dëkk ba itam taxu ko woon a neex, ndax li newoon ci sanc yëpp rek moo fa nekk, mooy jafe-jafe ndox. Mag ñi sax dañuy wax ni keroog sëñ Mbàkke biñ ko waree tuddal ndox daa manqué ba mag ñi demoon Tuubaa rooti, waaye bañ ñëwee ba ca yoon wa bët sëb bi mu taw ba taa déeg yi ne xemm ak ndox. Ña doon root si ñenn ña tuur seeni paan. Ci ko ñu wax góor Matar Fall moom dañu moom du tuur am ndoxam, da koy àggal. Ba mu demee la sotti ca ndaala te sant ak sëñ Cheikh wutloo soxna la Jóob ndox ca ndox moom jëfandiku na. Waaye loolu rëpp rek dafay wane yitte ak pas-pas boo xamante ne ni mag ñi amoon nañ ko. Dëkk ba noonu la sëñ Cheikh continué di ko téye ba bi fi sëñ Cheikh bàyyi ko dëkkaale ji ak boromam. Dëkk ba nekk ci loxoy soxna Sëriñ Moustapha Mbacke moom soxna Astou Boury. Moom la dëkk ba féete ci moom. Moom itam mu xam ne lii ndénkaan la ci sëñ Moustapha la jóge, jaar ci sëriñ Cheikh, jaar ci ay loxoom. Kon xam na ni war na mu dundal ko kemtalaayal kàttanam. Moom it ba mu dikkee la gënoon a jafe mooy am ndox. Dëkk ba daanañ dem Kellal di rooti, daanañ dem it Baxdaat di rooti. Moom it mu saytu bañ am ab forage nga xam ni ndox jàppandi na, kenn ku nekk sa kër ngay toog ndox ma di la fekk. Loola dana jàppandal bu baax a baax nekkinu nit ñi ci dëkk ba. Mu fexe ba courant am fa. Loolu itam di loo xamante ni jamono mënatu koo ñàkk, te dana tax nit ña mën a toog ci àll ba. Mu def fa itam ab barabu fajukaay boo xamante ni ni méngoo na ak jamono, muy médecine moderne. Poste santé bu baax a baax la fa def, occupé ko. Naka noonu itam def fa aw yoon Boo xamante ni ci tëli belal ba la bàyyi ko ba dugg ci biir dëkk ba. Def fa itam juma joo xamante ni nii fa tabaarakallaa, boo demee gis ko ca pénc ma, da nga xam ni dëkk bii it kiñ ko bàyyi woon sàgganiwu ko.
Ci lu wér.
Ma ngi cey def kemtalaay kàttanam.
Ci lu wér.
Boole ko jege nit ñi ak ñemeloo leen boppam ci man di xam seeni soxla, lam ca mën a taxawe mu di ko taxawe. Nit ñi itam dëkk fa ci ak ànd ak bennoo ak boole seen lépp mu doon benn. Ba léegi nag toolu àllarba ya fa nekkoon moom ma nga fa di dund. Muy toolu àllarba boo xam ne sëñ Cheikh lañ ko daan bayal. Ñu continué woon doon ko jox sëñ Mbàkke Muhammad. Bi fi sëñ Mbàkke jógee itam, njabootu gi mu fi bàyyi di continuer di ko bay, di ko jox sëñ Moustapha Mohamed. Waaye teewut itam waa dëkk ba sos àllarba joo xamante ni sëñ Moustapha Astou Boury moom lañ koy jox. Kon loolu yëpp ay taxawaay la rek yoo xamante ne ni manees na koo jànge ci dëkk yooyu.
Tubaarkalla.
Dañ ci jànge ni la sëñ Moussa waxoon ne lu baax fu mu nekk ku baax ko fa yóbbu.
Tubaarkalla.
Waaye bu fa saxee ab defarkat la.
Ci lu wér.
Moom kenn nattablewut ni ku baax la. Te wax dëgg Yàlla tasaare na lu baax. Ndax yooyu lenn la rek ci dëkk yi mu sax. Sanc na 14 dëkk yoo xam yëpp a ngi dund.
Tubaarkalla.
Waaye njaboot gi mu fi bàyyi woon itam nag yaa foosuñ ba foo ci dem tey da nga xam ni dëkk bi yàggut, waaye mi ngi dund dundin wu méngoo ak jamono. Ndax li mboolem li taax yi di soxla, boo demee da nga koo fekk. Kon barab yu neex a dundal la, yu neex a jaamoo Yàlla la.
Macha Allah.
Te ba léegi mi ngi dox di yor image ba nga xamante ne ni moo taxoon sëñ Modou sanc ko. Te mooy jaamu Yàlla ak liggéey.
Tubaarkalla. Kon ñu tënk ko foofu rek. Foofu mooy Naydé Mbacké, moom itam di benn ci barab yi nga xam ne Cheikh Amadou Moustapha moo ko sanc. Ñu ngi ñaanal bu baax Serigne Moustapha Soubouri, di doom ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, mu yàgg fi loolu te wér ba mën a matale taxawaay yépp. Yaakaar naa waxtu wi mi ngi jege, kon dañ lay bàyyi rek ci kàddu yu gàtt nga daal di tàggatoog sunu internet Wilaya TV, bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Waaw, kàddu yi de moom mooy kàddu yi sant Yàlla bu baax a baax. Waaye kàddu yi ñaax la nag jeunesse bi. Ñu bañ a barkeeloo waxtaan wi, waaye nañ ko jéem a jëfe. Jamono xëy na laa jotul sañ ci dëkk, ndax dëkk yi fi mag yi defoon ñëpp a ngi fi. Waaye jamono laaj na fi mu doon ni dundal kër ak dundalub dëkk. Mooy lépp lu waay man ci luy mën a rafetal ab dëkk, la ci jiitu mooy am fa kër, am fa njaboot, jéem leen a yor ba pare yar leen. Ba pare nag lépp loo xamante ni dëkk ba da koo soxlawoo, loo ca man nga dugal ci sa loxo, te bañ a doon ab consommateur rek, tegale say tànk rek, bëgg fas yéene nga sa gémmiñ rek, lu ñëw nga jàllale. Waaye da ngay bokk ci ñi koy suuxat, Waaw, day wax ni àdduna bi ñuy ñëw danoo fekk mag ñi jëmbati garab, tabax yi nekk.
ñi doxal. Ci lu wér.
Kon loola dañu koo defal. Léegi nun nan fi def la neen loo xam ne suñu njaboot ñëwee fekk fi la. Mooy tabax yi nañ ko gën a méngaleeg jamono. Garab yi nañ doon fexe ba mu doon garab yu am njariñ yoo xamante ni yuy meññ lay doon. Nañu fexe ba gone yi deetuñu génn ci àll bi dem ci taax yi, parce que taax yi fees na, saturé na, te ñàkk lu gone yi mën a def ci àll bi moo tax gone yi bàyyi fa àll ba dem ci gën a. Kon mel na ni su fekkente ne ni ay taxawaay am na ci mën a exploiter àll bi, gone yi dañ fa toog.
Incha Allah.
Waaye noonu liñ tàmm rek mooy ku jekk tuxu. Bu dee ku jekk tuxu nag, benn dëkk du màgg, ndax moom ci taax yi rek lañ jëm. Waaye dañoo waroon def ku jekk investir fa nga nekk, ku jekk investir. Bu yàggee ñi amul doole loolu la ñu investir dañ ci mën a sukkandiku ba suñu borom ñëw ak tawfeexam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mu mel ni kooku mooy Cheikh Ahmadou Moustapha ak i taxawaayam. Ci fàttali, ñu ngi ci waajtaayu bésub màggal Isra de Muharram, mu war a doon suba fii ci Touba Darou Khoudoss, fii la ñu koy màggale. Kon ni ngi sant bu baax équipe technique bi nga xam ne itam ñoo ñuy assister saa su ne. Nii la ñu ko fas yéene ànd ak yéen diirub màggal gi yëpp, muy wane Cheikh Ahmadou Moustapha ak i taxawaayam, jële ci bind man cee jànge ngir mën a roy doxinu mag ña. Kon dañ leen di jox dig daje incha allahu rabbi ci beneen jotaay ci kanam, fas yéene ko ànd ak yéen ba màggal gi jeex ci Wilaya TV. Kon ñi ngi jaajëfal ñi ci àndaloon ñëpp, jaa ngeen jëf.